صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di siyaare, yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne yéen ñeene population bu Porokhane ak ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew yëpp. Tey jii ñuy nekk ci préparatif bu màggalu Soxna Jaara. Tey dina 30 janvier 2022, di bisub dibéer. Ñu ngi fi nag ci infirmier chef de poste bi bu Porokhane, muy docteur Thierno Dia, nga xam ne mooy responsable bërëb bi ñu nekk. Ñu defoon ak visite guidée ak Soxna Adama, bokk ci personnel bi, topp ci kawam di ko jàppale ci liggéey bi. Dañ koy jox moom mu nuyoo. Sans plus tarder, ñu dugg ak moom ci li nga xam ne jot nañ ko gis, waxtaan ceeg moom ba kuy dégg suñu kàddu xam ne lii moo ñu yëkkati woon, ci turu docteur Mame Balla Mbacké Mboup mi nga xam ne moom moo ñu yebal di suñu kilifa. Kon docteur Thierno, asalaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu ci turu Khidma 28.
Waaleykum asalaam, éditeur Khidma 28, maa ngi leen di nuyu, di leen sant ci seen teewaay bi, ndaxte da ngeen am pàcc bu am solo ci mbir yi ñu yëngatu. Loolu moo tax ma leen di nuyu, di leen dalal jàmm.
Docteur, bi ñu ñëwee fekk nañ fi personnel, fekk fi sa yeneen collaborateurs yoo xam ne ñu ngi jógee ci biir réew mi ak ci sori si ci Ndakaaru, jógee ci yeneen hôpitaux yi ak barabu fajukaay yi, ñëw ngir jàppale la ci liggéey bu rëy bii ngay defal Soxna Jaara ci barabam bi, muy mbooloo mi wuy si di waajal màggal gi. Ban yëg-yëg nga am ci woote ñu wuy si la? Ndax loolu yombul, nit ku nekk bisam mooy seetoom. Lan nga mën a wax ci loolu?
Waaw, bis bi nag dañ ci sant Yàlla, ndax dafa nekkoon mébétu sëñ bi. Te ku ne xam na ni Porokhane poste de santé la am. Te ku ne xam ne tey ñi fi teew, daayira bii fi teew nekk Fann, jóge Fann, mel ni tey dañu déplacé hôpital Fann teg ko fii, ndax spécialiste yoo xam ëpp nañu juróom-ñeent. Loolu musul am sax Porokhane, waxtuma laa ci département bi. Mu nekk loo xam ne yëg-yëg bu sori laa ci am, te ñu ànd ci ak benn coordinateur bu am importance, muy docteur la koo xam ne maanaam yéene ji ci sëñ bi am la ci am, mu ñun tamit moom lañ ci am. Moo tax tey journée bi demee nii, te dañuy waajal màggal lu mel ni nag ñu am ko, war a saytu jàngoro yu baree bari par spécialiste yu mag a mag a mag. Loolu moom dëgg-dëgg yëg-yëg mënu ko gën a kawe. Ñu ciy sant nag, di ci gërëm, comme que fekke nañ ko.
Sa barab bi nga nekk di Porokhane, yor fi secteur paj. Paj, ku ko wax xam ne ci diine la bokk, ndax nit bu wérul du mën a jaamu Yàlla. Loolu di rôle bu am solo ci lislaam. Nga yor ko, boo ko yoree du ñàkk jafe-jafe, mënta ñàkk. Kon tey ñiy dégg sa kàddu di autorité à travers le ministre de la Santé, yan kàddu ngay véhiculer ci occasion màggalu Soxna Jaara gi, ba nga xam ne tey bu ñu fi jógee sa aaju jooju da nga ko mën a atteindre, même si dee sax à 80 %?
Waaw, di doolee sant rek, ndaxte Porokhane ku ne xam na ne fi mu nekk ruqe na, te màggal gi ay millions yi millions yi nit ñoo fi tase, te tamit poste de santé moo fi am. Bu ñu sañoon nag ñu yokk ba mu nekk centre de santé, ñu am ñu gën a xarañ ñun ñi fi ne mën ko jiite, gën a mën a doxal liggéey bi, ndaxte population moo ko soxlawoo. Mu di barab boo xam tamit àll la, donc bu fi ay nit ñu bari dajee, dañ ci yaakaar ndimbalul santé dëgg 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 jëm ci matuwaay, te rawatina ci jamonoy mbas mi ñu nekk. Nit ñi nañu sàmmonte ak li ñu sant sëñ bi, loolu la bëgg: sàmmonteeg takk mas yi, sàmmonteeg dànnante, sàmmonteeg raxasu yi ak ndox ak saabu. Li ci des nag mooy li ci des ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla te wàkkirlu rek, xam ne Porokhane moom mënuñu am li ñu bëgg ci couverture li fekk amuñu centre de santé bu mag, te loolu ministre war na ko yëg. Te di ñaan Yàlla tamit journée bii ñu def fii tey, ñu dolli ko ay saa suñuy waaj màggal gi ñu mën ko def, ndaxte dañuy wàññi lu baree baree bari ñun ñu jëm ci màggal.
Barabu fajukaay mënut a ñàkk. Bu ñu ko tuddee évacuation day am, jigéen ñu wérul ñi, ñi nga xam ne dañu am problème mu cardiologie, ainsi de suite, muy ay évacuation yoo xam ne saa bu amee rek ki jiitu hôpital bi dënnam du toog tant que deful liggéey boobu ba mu mat. Lan moo ci sa principal jafe-jafe nga xam ne tey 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 boo sañoon ministre bi njëkk koo saafara?
Suñu sañoon ministre bi, suñu ambulance bi màgget na, mu joxaat ñu ambulance. Suñu sañoon tamit, li ma wax mooy ñu relever fii def ko centre de santé, ñu mën a am yenn yi. Hôpital la ñu war a am. War dañu war a dañu dépasser poste de santé. Il faut que ministre bi xalaat lu ñuy def pour def fii.
Un centre de santé biir Porokhane boo xam ne bii yenn spécialiste dafa mën a nekk, matuwaay yi mën a mat. Te sunu ambulance bii màgget na, ñu wutuñu ambulance bu bees tàq bu dëppoo tamit ak jamono. Waaw, mooy lan, il faut ñu am ci Toyota yi yooyu ñoo dëppoo ak jamono.
Ko aspect médical bi, garab yi ak yooyu, nan ngeen def ak moom?
Waaw, garab yi ñu ngi ci li ñuy jàppale ak li ñuy am yëpp. Poste de santé la ñu am, ku ne xam na ne poste de santé, et puis ku ne xam na ne demande Porokhane, 80 % demande Porokhane sociale, daara yi fi nekk, kër kilifa yi fi nekk, mu xam ne ñooñu ñiy aju ci ñoom dañuy bëri ba nga xam ne satisfaire leen ci garab du yomb, parce que boo leen bëgg a jël seen prise en charge normale day xaw a diis. Donc il faut que ñuy dolli ndimbal li ci côté boobu. Ñu ngi ñuy jàppale nag, mais su ñu mënoon a yokk budget de subvention de médicaments yi moo ñu gënal fuuf. Boo xoolee tey jii lu mat 130 xale nandal nañ leen fi gratuitement. Spécialiste yëpp am na, ñu ngi joxe ay garab gratuitement. Ay millions de francs de médicaments lañ jënd gratuitement, mais lépp daanaka mi ngi jeex. Kon yitte jooju daf fi am trop. Waaw, sàkku nañu ñu am garab yu doy, sàkku nañu tamit ñu am un centre de santé.
Monsieur Alassane Mbaye moom mooy le maire nouvellement élu, daje nañu ak moom. Yan attente ngeen di xaar ci moom, yéen ñi nga xam ne yéen a féetewoo secteur santé te ngeen bokk Porokhane?
Waaw, moom day ambition yaatu na ci li mu ñu waxoon. Li mu ñu waxoon, defe naa ne suñuy accompagner moom, li mu mën ci wàll boobu dina ko def. Ndax jéego yi la bëgg ñu yokk ko ci côté boobu. Ambition am nag yaatu na ci parce que centre de santé la bëgg, yokk structure yeneen postes yi nekk ci biir commune bi. Loolu nag ñoo ngi ci am yaakaar. Wax na ko nag, buñ ci laajee xalaat dinañ ko gunge, buñ ci laajee lijjanti tamit nañ ànd ak moom jàpp ci ngir Yàlla ak sëñ bi, fexe ba loolu ñu objectif ñu atteindre, waaw.
Yan kàddu ngay jëmale ci sa collaborateurs yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo lay jàppale ci liggéey bi, bi nga wootee ñu wuy si la, ban xol bu sedd nga am ci ñoom ak yan kàddu nga leen di jëmale?
Waaw, woote bi nag dafa kowe sama njort, ndaxte biñ koy nas ak waa Fann yi yaakaaruñu woon mu egsi fii, waaye tey la ñu mës a gis ay cardiologue, ay urologue, ay dermatologue wàcc seendoo ci benn lieu nga xam ne jafe na sax ñooñu nga dajal leen ci benn hôpital. Spécialiste am na, gynécologue am na, dépistage du cancer du col de l'utérus am na, pneumo rajo pneumothorax am na. Donc loolu yëpp nga dajale ko ci benn jotaay, surtout ci ab poste de santé, loolu yombul. Ñu ci sant bu baax nag, mënuñu leen a fay, waaye nag dañuy xam ne yéene sëñ bi la ñuy jéem a matal. Moo tax soññante la, ñu ngi leen di soññ, ñu ngi ñuy soññ. Moo tax mbégte rek lañ ci mën a am, te mbégte moom mooy intérêt population.
Alhamdulilah.
Waaw.
Kàddu yi ngay tëjee, xam naa moom da nga koy jëmale ci ñi nga bokkal liggéey bi. Barab bu toll ne Porokhane, ku ñu fi yóbbu ne la fa nga war a féete, détaché la fi. Wax dëgg Yàlla, xaaroo fi luxe boo xam ne nii luxe saayir la. Kon ku fi ñëw rek jaayante moo la fi bàyyi. Kon ñi ko ànd ak yow di jànkonteeg naaju tàng weeg mar wi ak yi ma mënta tudd, ñooñu yan kàddu nga leen di jëmale?
Waaw, doolee sant rek. Ndax sunu mission ñun ñoo tànn pour yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram. Te ku ne xam ne ni wàllu wér-gu-yaram du yomb, rawatina nag ci yenn gox yi. Yenn gox yi nag day metti ku mel ni Poroxaan gi, ndaxte dañoo juddoo ci dëkk yoo xam ne ñun dañ fa bàyyi luxe bi yëpp ñëw nekk Poroxaan. Te ku ne xam ne Poroxaan daara la. Moom dana tàng, dana saf, dana metti, waaye nag liy tax loolu duñ ko yëg yëg giñ ko war a yëg mooy mission bi nga xam ne ci la ñu nekk, di xittali doomu aadama bu am jafe-jafe bi. Loolu moo tax fitna tamit da ciy am, ndaxte saa yoo jànkoonteeg yenn problème yi, sa fit du daal te ba fekk loolu weesu. Vraiment nag di leen ñaax, ñu jàmbaar lañu. Man munuma dara, ñi ma wër ñoom ñoo tax tey ñu mën a egsi fii. Tey journée bi tamit ñi ñu jàppale ak yéene sëñ moo tax ñu mën a egsi fii. Kon sax ñu xam ne Poroxaan moom liggéey moo fi nekk, daara la. Daara nag ku ne nekk xam ne laxasaay moo fa yóbbu nit. Loolu moom mooy sama dernier mot.
Kàddu cant ak ngërëm moom ngay tëjee, ñu yëkkatee ko jotaay bi mu jëm ci sëñ Mountakha, ñaanal ko mu yàgg fi te wér, ak yeneen kàddu yi cant ak ngërëm yoo xam ne moom ngay jëmale ko.
Waaw, sëñ bi day yàggam fii moom sunu ndimbal la, wéram sunu xéewal la. Di sant ñëpp nag, di ñaan. Gis nañu tamit ni mu ci taxawee, ndaxte mbir mi dafa mel ni baatin moo ci am, moo xam ne lu ñu yootu rek egsi na fi. Ñu ciy sant bu baax te di sant waa Khidma 28, ndaxte seetlu nañ seen taxawaay ni mu leen ñore ci Poroxaan ak ci diine, surtout nag rawatina ci tarixa bi. Ñu ngi ciy gërëm suñu naataango boobu docteur Mboub, di ñaan Yàlla mu jox leen lu kowee seen njort. Di ñaan Yàlla ba ngeen am télévision boo xam ne dafiy samp samp gu mag, te parce que li ngeen di yëngatu gis nañ ko.
Alhamdulilah.
Ba ngeen dooree ba léegi ñoo ngi koy ànd ak yéen.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf docteur.
Merci beaucoup.
Biir Fann Fa la ñuy liggéeyee. Ñu xëyoon nag ñëw si def si consultation boo xam ne dañu ne consultation médicale spécialisée la, nga xam ne ay boroomi xam-xam yu xarañ yu seen xam-xam màcc ci li ñuy liggéey, ñu indi leen fii ci dëkk bu màgg bi nga xam ne mooy Poroxaan pour ñu mën a faj askan bi, may leen ay garab, te mu doon faj boo xam ne day mucc ayib. Ñu ngi leen ci sant nag, ndax ca commencé ci sëñ Muntaxa ba ci sëñ Koso, amul kenn koo xam ne des na, ñëpp ànd nañ ci ak ñun, ñëpp jàppale nañ ci. Ñu ngi leen ci sant bu baax, Mbàkke Balla, ndax lii moom ak yëg la rek. Mënoon ngeen a toog sax, waaw, ndax mënoon ngeen a toog, ndax naaj bi moom tàng na, waaye lii day wone ne yéene ji ngeen am ci askan bi rëy na rëy goo xam ne loo leen gis ne day jariñ askan bi, dinañ ci def la ngeen man. Te taxawaay boobu depuis démb ñu yegsi ci dëkk bi, ñu ngi koy yëg, ñu ngi woote, xéewal yaa ngi ñëw, ñu ngi ñuy nemmeeku, lépp rek ci seen mbaax ak seen bëgg lu baax ak bëgg ñi nga xam ne dañoo dëkkal Soxna Jaara ci dëkkam bi, ñu am wér-gu-yaram gu mucc ayib. Loolu sëñ bi ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, te xam ne lii ñu def dañuy ñaan Yàlla di ko feddali fuñ toll, te ñaanal ñu tamit ñu gën koo man, ñu fi ñëw ay at yu bëree bëri te di leen fi fekk te ngeen koy fekk te di ko tal. Waaw, Mbàkke Balla, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu koy xanaa gën a sant Yàlla rek, gën a bég rek, xam ne kàddu yi, tànk yi ñu fi ñëw, dañoo ñëw ngir seet si leen, ngir njukkal leen, ngir jaajëfal leen ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Seen liggéey bi nag rëy na rëy goo xam ne man li ma ci njëkk a gis mooy lépp dafa delluwaat ci ndami Serigne Mountakha rek. Serigne Mountakha la ñëpp sawar ci ànd ak moom liggéey bi Serigne Touba bi, ñëpp sawar ci jàppale ko. Kenn ku nekk boo sañoon wet gi nga féete da nga fa jàppale Serigne Mountakha ci liggéeyam. Kon yéen it loolu ngeen feeñal, ndax yéen ñi seq liggéey bi, xanaa yéen ñi ko jiite ñëpp, tàmbale ci Cheikh Tacko, ñeen ñëpp ay doomi Serigne Mountakha ngeen, ay taalibeem ngeen, ay wëlëreem ngeen. Te loolu moo dugg ci daayira bi yëpp. Man gis naa ne mboolem fi taalibe nekk ñu ngi yokk seen passeef, yokk seen yitte ca la ñuy def ca seenub daayira, ngir lépp ànd ak Serigne Mountakha liggéey bi. Waaye wet gii ngeen féete nag, genn wet da ko féetewul kaw. Fi mu ne nii damaa jógoon bay dem ca daayira ya, waaye may naa ñëw siyaare leen ginnaaw ba ma sëñ Koso leeralee tolluwaay bi yëpp, fekk maa ngi leen doon yëg lépp. Kon nag xam ne seen liggéey bi liggéey bu rëy la, bu am yitte la, bu ñor sëriñ bi la, bu nu ñor la. Moo tax ma ne ba laata may dem ca daayira yi fële, dinaa jaar ci yéen, jaajëfal leen, sant leen, gërëm leen. Wax nañ ma dikkiin wi lépp, gis nañ ko, kon dara desut. Sëñ Koso bi ma koy wax, dafa mel ne dafa ma ne daa mel ne hôpital de Fann lañ déplacé indi samp ko fi. Foofu rek fi lees mën a yem.
Lees
mën a yem moom. Lees mën a yem, lépp ngi fi kon. Waaye da koo jar bu baax. Sëriñ Mountakha da koo jar, Maam Jaar jar ko, Sëriñ Tuubaa jar ko. Waaye na ngeen xam ne pay yooyu yëpp ngeen ciy jëlee nag, waaw, ak nag dimbal xettali doomu aadama. Kon na ngeen xam ne li ngeen def lu rëy la, ndimbalul Yàlla la ci yéen, Yàlla xiir leen ci def ko, moo tax ngeen mën koo def. Ndax Yàlla kum nërta dimbale du la xiir ci lu baax. Sëriñ Tuubaa kum nërta añal du la liggéeyloo. Kon liggéeyal ngeen fi Yàlla, liggéeyal fi Sëriñ Tuubaa, ñoom ñëpp ñoo leen di fay. Kon kay li ñuy ñaan mooy ngeen di ko faral def, waaye li ñuy ñaan it mooy ngeen am ci ndam. Te ndam li mooy lu fi waaye faju Yàlla na Yàlla na wér. Te Yàlla na liggéey bi gën a dox, gën a jëm ci kanam. Te tàmbalee ci président ak ministre ba ak Cheikh Tacko ba ci yéen ñi ñëw ak liggéey si, kenn ku nekk bu fi jógee ni yëg ci boppam ak dolli ko, ni yëg ci boppam jàmm, ni yëg ci boppam ak wér ci barke Sëriñ Tuubaa mi ngeen koy def. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Maa ngi leen doon wax. Waaw. Kon nag docteur maa ngi
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.